Soxna Fati, day tegu ci 40 millions bi am léegi nii ci guddi gi.
41 millions.
Waaw.
Jërëjëf.
Pape Fall ami bitik jëndoon na.
Waaw, Fall ami bitik jëndoon.
Waaye surtout Cheikh Ibrahima Sarr borom ci sàkkal la. Moom dong la maa way Sëñ Tuubaa. Ragal naa dana jëndaat de.
Jeex na.
Tey la tey.
Ay.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh, merci beaucoup. Ñu lay jaajëfal bu baax, comme ni ko Pape Cheikh waxee, actuellement ñu ngi ci 41 millions, maanaam 41 million. Mbokk taalibe yi ñu ngi wéyal seen jaayante, ni ko Pape Cheikh waxee rek, muy dañuy def soirée levée de fonds. Koppar yi nag mi ngi jëm ci këru barkeel gi nga xam ne Sëriñ Chérif Fanta Madi, di doom ci Sëriñ Fallou mu Sëriñ Touba, moom la Sëriñ Mountakha dénk liggéeyu këru barkeelu googu, mu ci def ay jéego yu am solo. Xam ngeen ne këru barkeelu gi, koppar yi ñu bëgg a weccee ko nataali sëñ am, mi ngi dem ci këru barkeelu gi. Këru barke googu, niñ ko waxee, maanaam njeexintali Sëriñ Tuuba mu nekk fa, waaye du ci yam. Ku bëgg a def gëstu ci yoonu murit, ku bëgg a def gëstu ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, boo demee ci këru barkeelu fekk ko fa. Xam nga Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa jouer rôle bu am solo ci bi ñuy authentifier mbir mi. Pape Cheikh, waaw.
Damay
Waaw, waxal, waaw.
Man damay insister ci lii. Defe naa tubaab bi téléthon la ñu ko tuddee, xaw ma levée de fonds. Voilà, mais soirée spéciale barkeelu la. Donc pour le moment damay insister waat ci 40 millions yi nga xam ne foofu la ñu tollagum. 1 million moo ci teguwaat. Am na ñuy laajte itam ndax QR code baa ngi dox. Da ngeen di essayer ak seen ay téléphone portable ci suuf écran bi. Bu ngeen ko scanner immédiatement, foofu compte yi nga xamee ni am nañu ko ci yenn ci ay kalpe, dinañu fa jot xaalis bi. Waaye li gën a pratique mooy ngeen woote ci numéro de téléphone yi. Bu ko defee ngeen ni man la diw, jënd naa benn, jëndee naa ko 50 millions wala jëndee naa ko 1 million, wala ngeen jënd ñaar ba ñett comme ni jëwriñ def léegi nii. Donc numéro de téléphone yi rek, baal ma fàtte ci dog bi, dama ci insister ndax partie bi dafa am solo. Ginnaaw dañu bëgg a fanaanoo gàtt gàtt 1 milliard.
Appel am na ku nekk si ligne bi sax, Pape, jël ko.
Aïcha, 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 nañu jël kooku. Allo?
Allo, waaw.
Kooku?
Man la.
Yow la kan?
Man la Anta, dama bëggoon jënd photo yi.
Waaw kay, ban ci nataal yi nga bëggoon jënd?
Allo?
Waaw, ma ni ban nga bëggoon jënd?
Nga jënd na, c'est bon. Parfait. Voilà, donc ñu ngi lay jël ci suuf, bu ko defee nga jot ci sa nataal bu 5000 bi.
Na 5 million.
Mais Tahirou Sarr joxe na 20 million.
20 millions.
Tahirou Sarr nag yàgg na ci moom, mu sa sëndëm lu waa kër Sëñ Tuubaa moom. Du Tahirou du sëndëm lu l'islam.
Moustapha Ba di sama xaritam jënd na valeur u 500 000 francs.
500 000, waaw.
Di nit ku baax. Junior Cissé Lo mu Moustapha Cissé Lo moom dafa jënd ñaar, indi ay xaritam Seck, Massamba Bass, Jili CBM, Mohamed Silla, ñoom daanaka ñu maître li ba wax naa ko ñoom ñëpp vraiment a baax te wóor na ma ne yemu fi.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Kii yaa dinañ woo ci kanam son bu Jóob. Xam nga Pape Cheikh, semaine du patrimoine ñu dénk liggéey bi, dañoo def nag ay pàcc-pàcc yu am solo. Sëñ Soy bu Jóob ñoom dina ñëw dellusiwaat peut-être ci point de vente yi nga xam ne am na, parce que gis nga boo duggee fu ci mel ni Touba, saa yi ba fa wootee ñu ne ma marché Ocass car bi saa yu xëyee day wër camion bi, day wër di leen wax fan lañuy dem. Sëñ Soy bu Jóob moom mi ngi noonu, moom it ñu ngi ko nuyu bu baax di ko dalal, mu bokk ci commission moom it buy def liggéey bu am solo. Commission yëpp ñooy def liggéey. Pape Adja.
Defe naa balaa muy nuyoo may fàttaliwaat numéro.
de téléphone yi ni nataal yi léegi mu jeex. Voilà, léegi mu jeex. Bu ngeen ci bëggee waxtu wi, li tubaab naan c'est le moment ou jamais pour ngeen woote. Bu ko defee dès demain ñu commencé di leen ko livrer. 77 le 606 84 74, 77 129 91 91. Objectif bi mooy tey bëgg na noo fanaanoo gàtt gàtt 1 milliard. Xëy na dinañu toll ci waat levée de fonds bu nu mel, waaye tey bu ngeen ci profitowee di ngeen gis ni da ngeen nar a uute ak peut-être ñeneen ñi. Donc laata nataal yi di jeex, woote leen ngeen jënd. Équipe yaa ngi mobilisé wu ci ginnaaw. Am na yu 2500, am na yu 3000, am na yu 5000, waaye nag à partir de 1 million mooy bu bi ñu yi ñu tuddee édition collector, nga xam ne Serigne Mountakha ci boppam moo ci bind, moo ci jaajëfal ki ko jënd ba noppi itam dédicacé ko, def ci signature am, mu toll ci 100. Donc 1 ba 500, astafurlah, 500, waaw dama ko, mais 500 photo yoo xamee ni 1 ba 500, bu ngeen ci bëggee bokk, c'est le moment ou jamais pour ngeen woote. Ma fàttaliwaat numéro de téléphone yi: 77 606 84 74, 77 129 91 91. Mame Fati.
Muy lu am solo, numéro téléphone yaa ngi noonu. Et puis Pape, ma yokk ci rek ne mën ngeen a scanner QR code bu Orange Money wala Wave, te am na également ñuy participer, xeebuñu dara lu waay am tollool ko. Mais Pape moom nee na 500 photo collector yi muy édition limitée bi la bëgg mu jeex tey tey tey. Waaw.
Loolu moo war a jeex. Waaye day am
xam ne ñu ngi leen di livrer seen photo actuellement. Photo yaa ngi nii di génn di dem. Sëñ Souhaïbou Diop moom it mu bokk ci équipe bi nekk derrière di def liggéey bu am solo. Sëñ Souhaïbou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal, di am mbégte di bokk ak yow plateau bi.
Jërëjëf soxna Fatou, ñu ngi leen di nuyu lu bari, di kontaan ci liggéey bu rafet bi ngeen di def. Xam naa dañoo bëggoon a jàllale rek benn message pour ñi nga xam ne dañuy jënd ay benn wala ñaar ba lim bu maanaam ba 10 photo, mën nañoo jokkoo ak suñu point de vente yi. Am nañ ay point de vente, ay revendeurs yu nga xam ne dañ leen agréé ci liggéey bi. Ñoom ñi ngi fépp ci Sénégal. Mën nañ cee lim rek fii ci Dakar, bari nañ fi lool. Bu dee ku nekk lu jege Nord Foire, bu jokkoo ak Abdou Khadre Ba Majalis ci 77 650 36 12, 77 650 36 12, dana ko mën a jox photom.
Ñu nekk Nord Foire, ñu woo sëñ Jili Abdou Khadre.
Nord Foire, Ouest Foire, lu jóge foofu rek. Bu dee ñi nekk ba côté Liberté 6, mën nañoo woote ci boutique Asna Khadim yi, 77 844 17 44. Ñoom itam bu ñu wootee foofu, lu ñu soxla ci photo rek, bu ñu demee dinañ ko fa fekk, dinañ leen ko mën a livrer itam. Bu dee itam ñi jege fii ñu nekk ci Massalikul Jinaan, bu ñu wootee sëñ Mor Sourang, 77 935 28 28, moom itam dinañ leen ko mën a livrer fa ñu nekk. Lu jege Wakaam, Almadi ba ci boor yooyu yëpp, ñoom mën nañoo jokkoo ak sëñ Cheikh Cissé ci kër sëñ Touba gi foofu, 77 629 63 92.
Ngay baamtu numéro yi, danga koy baamtu bu ko defee.
Kon Wakaam, 77 629 63 92, loolu mooy numéro bi ci ñi nekk boor yooyu. Bu dee itam ku nekk lu jege Medina, mën naa jokkoo ak sëñ Sadio Camara ci 77 633 90 20, 77 633 90 20. Ñoom itam ku soxla foofu rek loo xam ni ci photo yi la, bu jokkoo ak moom dina ci mën a jot incha allah. Bu dee itam ba tey ci Dakar, lu jege Rufisque, Kër Massar, côté yooyu yëpp mën nañ jokkoo kër Sëñ Tuubaa gi nekk Rufisque. Moom numéro bi 77 la, 441 54 23, 77 444 15, 77 441 54 23. Voilà, 441 54 23. Moom itam Modou Mbacke Gueye moo fa nekk, sëñ Modou Mbacke Gueye nekk jëwriñ ci kër Sëñ Tuubaa ga. Kon loolu mooy point yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru. Ku ci soxla rek, bu leen woowee dinañ ko jox incha allah. Bu dee Tuuba na foofu ci daara yi sëñ Mamor Sey Thiès am na fa ñaari point. Benn bi mi ngi ci Medina Fall, sëñ Baye mu nekk fa, 77 566 77 32, 77 566 77 32, 76 650 07 40. Moom sëñ lay sukkaan ji, moom itam ku ko woo rek dina la jox sa photo, incha allah. Ba tey fii ci Mariste, ku dem si Mourtada Joxaane, 77 456 51 41, 77 456 51 41. Moom itam ku fa dem di nga fa am sa photo, wala ba tey nga jokkoo ak Soxna May bu Sicap Foire, moom mi ngi foire ba, mi ngi fu bari ci Dakar, 77 150 75 93, 150 75 93. Bu dee itam ñi nekk France, am na stock bu disponible foofu, mën nañu woote itam ci 33 652 06 33 84, 652 06 33 84, wala ku nekk Italie itam mën naa jokkoo 00 39 333 29 12 699, 00 39 30 333 29 12 699, Cheikh Bassirou Diop. Kon am na itam ci Dakar caravane buñ gis muy wër lu bari daanaka ci région yi, ci quartier yëpp. Dina am itam ci région yi. Photo yi daal fas nañ yéene mu daj fépp, ndax li Sëriñ Muntaxa waxoon ne saalu murit buñ dem fekk ko fa, ñu fexe ba loolu incha allah mu mën a nekk. Loolu moo tax defal nañ leen point de vente yu limu ci biir Sénégal. Ku ci soxla rek incha allah bu jokkoo ci numéro yooyu ñu jox ko bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Souhaïbou. Waaw.
Jënd na lu walooru 300 000.
Macha allah.
Moom itam Modou Bousso Thian, tubaarkalla, di doomi Bousso bi Thian, moom kenn la ci magasin. Moom itam jënd na walooru
Kër goo xam ne, xam nga sëñ Tuubaa dafa dëkkaaleeg alxuraan, dafa dëkkaaleeg yàlla, te alxuraan melow yàlla la. Bu nekkee ci kër dend ak kër goo xam ne xasida yi la, lam doon liggéeyal yonent bi, am loo xam ne dafay indi mbooram. Sëriñ Tuubaa bu ñu fàtte li mu jëkk wax Cheikh Anta bi mu ko gisee fii ci waax bi: Cheikh, toppi leen sama mboor, du ngeen ci gis mukk lu leen di rusloo. Xoolal bi ñu gisee photo yi, fierté bi ñu am.
Dëgg la.
Noonu la ñuy séentoo leneen lu ñëw luy confirmer ne borom Tuubaa diirug li mu nekk ak tubaab bi mësula def loo xam ne rusloo na nun.
Wallaay. Wallaay Mbàkke.
Kon war na dëkk bu mel ni Tuubaa tey nga xam ne benn nit a ko sanc ci biir ay gaynde ak njaay àll, nekk fa ay taalibeem di ko wër, xamuñu fu mu ne, mu fay wéetal boroomam ba lëm bëggoon mu lëm ko denc ko fa, wax ne dëkkub xam-xam laa bëgg, dëkku leer laa bëgg, dëkku njub laa bëgg. Xëy rek tabax kër goo xam ne université boo xam ne bind na ko avant Cheikh Mouhamadou Mountakha di gane àddina, bindoon na ni université bi dina dana am. Sunu borom ñëw def Cheikh Mouhamadou Mountakha tolloog moom, teg xeer wi di ko liggéeyal, muy liggéey boo xam ne Pape Cheikh université. L'âge de Cheikh Mouhamadou Mountakha de manière terre à terre. Warul woon nekk projet
Pape Cheikh, jëlal téléphone bi, am na ku jënd collecteur.
mu taxaw ba lekk génération yi di ñëw projet bu toll noonu.
Macha Allah.
Am na ku ne ci ligne bi.
Waaw, bu dee collecteur la daal, man nañ ma ko paas.
Collecteur la.
Waaw, million yee ma tax a jóg.
Wuyul Pape Cheikh Diallo.
Allo, ñu ngi sant bu baax kooku.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax na def.
Ñu ngi sant bu wér. Yow kan?
Alaaji Malick Ndiaye Pako Lambaye.
Alaaji Malick, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Bég nañu ci woote bi.
Jërëjëf.
Yow rek la ñuy déglu ci barkelu bi.
Bu 1 million bi daal laa bëgg ngeen wecc ma ko, ndax man fi mu nekk.
Macha Allah, kenn amatul jàmm. Ana bu 1 million bi?
Ana 1 million bi?
Nañu ko jox bu 1 million.
Nawet soxna Faati.
Ñaata nga ci bëgg? Benn wala ñaar wala ñett?
Bëgg naa yëpp.
Bëgg nga ci ñaata?
Bëgg naa yëpp, bëgg bëgg bi kay yëpp la.
barkeelu ci Li ngay da ngay barkeelu ci benn tey.
Benn.
Waaw, damay barkeelu ci benn tey bu soobee Yàlla.
Waaw góore waay murid.
Léegi.
Xam nga nag Pape Cheikh, Lambaye
Waaw, wax ma noo ko bëggee.
Lambaye.
Ñu livré la ko léegi wala suba?
Ma ne ku ñëw kii.
Masalik.
Masaalikul Jinaan.
Waaw, boo ñëwee léegi, ñu jox la ko.
Boo ñëwee léegi.
Du ma mën a ñëw léegi, waaye bu subaa dinaa ñëw.
Jeex na. Kon ne quitte pas, bul raccrocher, ñu passe la équipe bi ci ginnaaw, ñu mën a coordonner loolu nu mu gënee gaaw. Bu ko defee ëllëg ci fajar nga teel a jot sa benn nataal. Bu la neexee nag, bu sa yaram tàngee ci journée bi, nga jëndaat beneen.
Mais xam nga nag Pape Cheikh.
Incha Allah.
Ñooy waa Lambaye.
Waaw.
Sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Mamane ak sëñ Babacar Ndiaye Tergaan.
Ëtt yëpp.
Ñoo taloor bu goñ taari bi moon leen bàyyi leen Sëriñ Tuuba.
Yëpp yëngu.
Ñu ne ko noonu laa teg sa ndomb ak tànk moo gën a yomb, dañuy dem Tuuba. Waa Lambaye yëngu na. Waaw, Lambaye yëngu na.
Macha Allah.
Ñu ngi koy gërëm bu baax.
Architecte moo nekk doon suñu magum taalibe foofu. Bind na ma léegi, nee na jënd na benn connecteur.
Macha Allah.
Waaw.
Chérif Diattara.
Waaw.
Donc day yokk ci millions yi ñu amagum.
Li ngay wax, wax ko Pape Cheikh Diallo.
Waaw.
Ndiattara ak waa kër sëñ Abdou Khadir.
Waaw.
Chérif Diattara ne jënd na benn bu 1 million. Léegi
Jënd na benn bu
1 million.
Mu dooleeku ci 1 million bi sunu sang bi woote léegi.
Lambaye, Lambaye.
El Hadj Malick Ndiaye.
Alaaji Malick
Pàkku Lambaye.
Lambaye.
Pàkku Lambaye.
Donc bu ëllëgee dinañu ko jox benn bi, waaye ku bëgg, bu leen neexee ngeen jëndee ko 10 millions, bu leen neexee ngeen jëndee ko 5 millions.
Ñoo xam lu leen neex.
Benn bi 1 million la, bu leen neexee ngeen jënd ci juróom. En tout cas dinaa gëstu ci ginnaaw tuuti pour xam ñaata ci desagum. Li ci des nag bëriwul, li ci des bëriwul. Donc continuer leen di woote, soit ngeen woote en direct wala ci ginnaaw équipe yi nañ leen ko livrer suba, ngeen mën a récupérer seen nataal bi bokk ci édition limitée. Fati.
Muy lu am solo Pape Cheikh, édition limitée bi ni mu ko waxee, li ci des bariwul, xanaa mbokku taalibe yi ak képp ku bëgg lu baax nga xam ne nataal yooyu loo ci def di nga ko gisaat, ndax sëriñ bi moo mel noonu, amul tànki gannaaw, niñ koy waxee saa su nekk sëñ am. Kon mu mel ne mbokku taalibe yaa ngi wéy di barkeelu, et puis ni ko Alaaji Mbàkke Fay doon waxee sànq, Muy jëwriñ, boo xoolee taxawaayu sëriñ bi, jàngal nañu lépp ci col gi, taxawaay bi, li dafa rafet, dafa neex. Waa ci humilité bi.
Ceddo naan ci grâce.
Waaw.
Ci élégance.
Ci élégance. Boo xoolee jëmm ci rek nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek la mën a doon.
Wallaahi.
Ca yooyu jamono.
Danoo yàgg théorie sëriñ bi te benn nataalam rek lañ jot a gis. Le 11 mars 1918, mbégte mi Sëriñ Tuubaa am dafa am ñaari jàngat. Sëñ bi bi muy dugg ci pax mi dañ ko tegal esel, mu dugg ngir teg xeer wi. Tey su doon mën a sama sëriñ bëgg a dugg ci pax mi, dama naan déedéet, nañ tibb suuf jox ko mu ñaan, waaye du dugg ci pax mi. Foofu Sëriñ Tuubaa jàngale na fa modeste.
Humilité.
Nataal bi bi muy julli laalaluñ ko dara, ci suuf la jullee.
Wallaay Mbàkke.
Boo xoolee nii buñ la ko wane image bi, amul lenn luñ ko lalal, ci suuf la toog jullil boppam, mag ñi toog ci ginnaaw. Loolu jàngale na modeste. Ñetteel bi mooy kuñ fi jox war ma ju doy nii 1918 joj ñi la wër ñëpp ku dul tubaab bi solul mbaxana ci jamono ji, ku dul Sëñ Tuubaa amul.
Dëgg la.
Ci période bi ñu toll moom rek, boo xoolee ñu ko wër ak dégg ji ñu def ak niñ koy xoole di ko yërundu, boot seeni loxo, tubaab bi di ko yërundu, jooju doole Sëñ Tuubaa ko amoon ci époque bi.
Nekk ci seen xar kanam.
Ba noppi nag mu bég nag, ndax dafa am lu mu doon ñaan ci géej gi, te bi mu koy ñaan mu metti. Bis bii nag dafa mel ni dafa dajeeg tawféex yi, mu war a ñëw nag mbégte moomu feeñ. Tey lépp lu ñu ne ñu Sëriñ Tuubaa ko moom, ma nga bërëb sàngam, loola waral ñuy dem Gabon, Sëñ Ablaye xam na ci dara. Loola waral ñuy dem Grand Bassam, loola waral ñuy dem feneen.
Grand
Tey buñ ne tubaab bi tey ko mel ni sëñ Xaadim, parce que moom jëfam ji mu jëfit lu ma ta bàyyi xel.
Dëgg la de.
Waxut ne dañoo indi ngir nataal yi rek mbokki taalibe yi barkelu, waaye dafa wàññi 30 million teg.
30 la jënd.
Te bokkul ak lu jiitu lam def. Alaaji Mbàkke mi jëwriñ Sëñ Tuubaa toog fii ne joxe naa 5 million man, te bokkul ak lam defoon. Moom mii ko def sax bëggul woon ñu wax ko. Daf ko déey sëñ Ablaye ne joxe naa 30 rek, waaye loolu nañ ko bàyyi ci suuf, waaye loolu mënul ñàkk. Te loolu Sëñ Tuubaa rek ko man ci jamono juñ toll. Mooy Sëriñ Tuubaa, damay dégg sëñ Ibrahima mi di ko wax ne xamul jamono yi crise.
Mais ndax xamul te xam nga nag moom li ñu ko dégg, ñuy ñaanal sëñ Sëriñ Fanta Madi Yàlla guddal fanam, may ko wér.
Sëriñ Sëriñ Wallaay.
Waaye mbojj boo bëggee xam ñu pe may mel, da ngay fekk bañ koy bees.
Waaw.
Mbojj boo bëggee xam ñu dugub ja toll, fekkeel bañ koy bees.
Waaw. Dëgg la.
Moom la Xaadim Ngom def. Waaw, loolu moo waral li mu def.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf.
Mu nekk jàngat bu am solo, ndax nataal bi tey bi muy feeñ, bokki taalibe yëpp.
jaay prix biñ ko bi ko tubaab bi doon wecc ko.
Màcc 600 la ko doon jaaye.
Booba maa ci xamul sax ay dër, xamul sax kim
Wallaay ca site ba 600. Waaye
Waaye
bi mu di riire màcc dafa retiré photo bi.
Am na réflexe denc ko quand même.
parce que bi ma ko njëkkee jot téléphone man
Wuy ma dafa
Màcc.
dafa wax ne ñi ma jot, bi ma ko njëkkee jot téléphone man ci époque boobu, daf na ñi ma seetaan ñu di ci wax.
Waaw
Madame Seck Mame Ndella.
waaw
Am leen
waaw.
Waaw. Waaw.
1 million.
Un million, ok. Madame Seck Mame Ndella, xaritu maître Lika Ba. Voilà, moom jënd na benn bu 1 million.
Andu collector
Sëñ Sadekh.
sa dex. Waaw.
xam naa ko léegi.
Muy nëbbatu. Tey jëf lu baax.
Yaa ngi woon fu am solo,
Waaye yow yaa
Bi ma ko njëkkee jot bàyyi seet,
bu am solo.
ah jëf ju baax ju rëy jooju.
Waaw
bi ma ko njëkkee jot dafa wax ne ñi ma seetaan ñuy wax ci photo bi.
Mu ngoog
Maître li ba 1 million.
muy 2 millions yu jóge boor boobu.
Boor boobu masha Allah.
Wallaay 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 wallaay.
Viviane de daa mel ni day nelaw.
Waaw, moom 10 millions la may jox.
Daa sànni bool mu daanu mu yeewu.
Dina joxe 10 millions, xam naa fi ne.
Dina joxe masha Allah.
Daf ne ñi ma ci jote seetaan ñu ciy waxtaan daal na dialecte la, dialecte la ñuy làkk. Ma ne ko làkk ñu dialecte, wolof la ñuy wax. Mu ne man nag muy moom ak du moom, man intéressé wu ma, damay jaay samay photo bu ngeen bëggee jënd. Waaye moom jaar nañu sax xam sëriñ bi ne bu fekkoon ne am mbaxanaam képp a feeñ sax, murid dañ def lépp ba jot ko. Ca jamono ji Sëñ Tuubaa di feeñ day nekk jamono gëm, jamono crise boo xam ne crise su gëm dafa am.
Waaye pandémie.
Crise su gëm ci la sëriñ bi def intervention, génn ñi ngeen waxoon ne tey dañoo découragé, tey lañ gën a jàpp Sëriñ Tuubaa, ndax lu feeñ ci moom lool taalibe yi dañ ko teg ci taabal ji. Léegi laa gis ku may message naan ma ana murid yi, daan ne murid yi li Sëñ Tuubaa rek ko man mooy xooluñu jamono yu wét ak jamono yu wét. Tey nataal bii nii lay ndam mooy ñu dajale 1 milliard yi tey ci guddi.
Wallahi
Ñëw na Cheikh Mamadou Mountakha musée bi ngay defal Sëñ Tuubaa bëgg barkeelu yëpp yëpp dugg ci murid yaa ngi ni ñoo ko tàmbalee lii.
1 milliard.
Waaw waaw.
Mbay mu nangu, xol bu nangoo ko gën, te xol yi nangul nañu Sëriñ Tuubaa. Loolu Cheikh Abdoulaye laa waxoon, yokk jumaa ji Cheikh Abdoulaye, bibliothèque bi Cheikh Abdoulaye, watarut bi Cheikh Abdoulaye, daara kaamil Cheikh Abdoulaye, kër mag moom Cheikh Abdoulaye.
Voilà.
Mais lii fii nu ko wootee Pape Sadi, Pape Diallo murid Sadiq bi, lii rek la murid dañoo war a génne joxe.
milliard jooy teg ca. Njuga Kebe ko fi jëkke. Moo tax yi dafa am solo. Yi dafa am solo. Ku ci feeñ ci lu baax dootu nëbb. Am na ku lay woo de.
Waaw.
Fi mu nekk ñëpp a ngi woote.
Ñëpp a ngi woote.
Fati, ñu fàttaliwaat téléspectateurs yi ak fu ngeen ñu mën a seetaane, même bu ñu paree ci lii, ñun ñëpp ci sunuy télé, ku ci nekk ci programme bi nga yor, dañuy àggali liggéey bi. Voilà, dañu koy àggali ci ku ci nekk fa nga féete. Bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a barkeelu ci lu am solo lii ngeen di gis ci écran bi, Mame Faty.
Waaw, Pape Cheikh, participer ci communication bi lu am solo la, ndax cible yi dañoo bari, waaye ñoom ñëpp même objectif bi lañ am, mooy xam sëriñ bi. Waa sëriñ am.
Xam nga soxna Faty.
Waaw.
Lii sëñ Ablaye Mbaye Peex wax keroog bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñëw di nuyu si fii mbokki taalibe yi fii ci Masalik, Alaaji Mbàkke dafa wàññi wëli su 1 milliard.
Jox ko sëriñ bi àddi.
Waxuma sec, waxuma këyit, dañ ko yanu. Mu ne ko murid yii ñoo la bëgg a siyaare. Lii nag Mbàkke dañu bëgg nga tàbbal na ko ci liggéey bi. Defal la liggéey ba mu jekk di la nga di ngay siyaare si ñoo wañuwaat milliard. Loolu wane na ne pas-pas murid yi du xaalis moom moo leen di boole.
Dëgg la.
Moo tax jëwriñ ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay boobu, ndax loolu bon exemple la, mooy lii sëñ Xaadim Ngom def, te loolu mooy ab taalibe.
Am na solo.
Taalibe li muy am, damay dégg mu ne li am solo mooy egg, te pour nga egg si xibra dañu ko tekki mooy jëf jël rek.
Jëf jël.
Jëf jël nag mooy lii, na kenn ku ci nekk feeñ ne ah, man kat photo bii million laa am. Waaye nag boo gisee ñu tàmbale ko 500 ba ne mën naa dem ba 100 million, loolu dañoo xam ne taalibe yi xeebuñu li ñuy def, ñenn ñi itam yéemuñu la ñuy def.
Bi mu yokk jumaa ji, ci moom lañ njëkk dégg milliard. Dañ kii li muy wax nu ko def, mais am na ku ko fekk Tuubaa Belel, jël benn saag def koy million ba mu fees, jox ko ni ko duma la wax ni ma tudd. Loolu nag daaneel sëriñ bi ba ñu ko yullee di ko jox saag ba mu ba ma ne ko doon jox saag ba ni saag bi xaalis bi laa joxe. Cheikh Abdoulaye ni ko doo ma gën a gore, danaa la ko defal ci liggéey sëriñ Tuuba bi. Loolu mooy lii. Moo tax ceddu nit ñi dañu war a génn.
Dañu war di yëngu de.
Waaw.
Jërëjëf.
Lii nag xam nga sëñ Ablaye, noonu lii la mas a xam, noonu ay murit lañu. Naka jekk da ngay jëkk ba yàgg sëb sëriñ woola ne laa ndigal jóge na kër sëñ Tuubaa ñëw na fii, nangam la ñuy def xel kom dajale ay koppar joxe. Murit liggéeyal sëñ Moodu Aminta daan na wax ne woppi murit mooy ñàkk ndigal.
Waaw.
Woppi Murit Mooy ñàkk ndigal.
Mooy ñàkk. Macha Allah.
Waaye murit bu xasee ba am ndigal, moom ajoom faju na ba noppi. Moo tax ku ko masa ne Sëriñ Saaliw nee na li mu yor yaa ko moom ba pare.
Jërëjëf.
Balaa jëfe ji ndigal moom la fa ne lépp yaa ko moom.
Jërëjëf, jërëjëf. Dafa mel ni li ñu cërale woon ci waxtu jot na, 1 heure du matin, waaye liggéey bi day wéy ci suñuy communauté. Kon sëñ Ceddo, ñu def dernier tour de table, levée de fonds bi, ñu jaajëfal la ci sa taxawaay. Fii moom ku liggéey rek, ku ne xam nga ne sa bopp nga liggéeyal, waaye itam sa taxawaay rafet na. Sànq maa ngi lay tooñ naa ko sëriñ ak Ceddo.
Mooy
Jërëjëf soxna Faty.
Ambassadeur Serigne Touba.
Jërëjëf Pape Cheikh Diallo.
Nit ku baax sëñ Ceddo.
Ku ko xam, ku ko xam Serigne bee tax.
Jërëjëf. Wallaay.
Wéy leen rek nu àndandoo nun ñëpp.
Jërëjëf.
Waajal nag conférence yi ak point de vente yi ñuy jaayee tableau yi ak photo yëpp, dinañ ko gën a fësal ci musée des civilisations noires le 6, incha allahu rabbi. King Fahd Palace lay doon. Président de la république moo koy présider, ànd ko ak kilifa yi nga xam ne ñooy jóge Touba, Cheikh Mamadou Bachir ibn Cheikh Abdou Khadir ak yooyu. Waaye murid yi nañu approprié wu photo Serigne Touba bi. Pape Cheikh, booy waneeti photo Serigne Touba, wane lii, il faut que murid, xam nga rek, ndeysaan dañu fiir, dañoo yàgg ak bële. Waaw, nañ ko nangu. Ah.
Authentique la. Am na leneen lu
Nee nañu xaar tuuti, am nañu war a jàng.
Ah, ok, dañ leen di jox.
Déedéet, xaaral Antoine.
Dafa am ku ñuy xaar.
Waaw.
Waaw, dafa am ku ñuy xaar.
Waaw.
Dafa ragal naa ne ndawal Antoine Diome mi ngi ñëw.
Waaw.
Waaw, dafa am lu ñuy xaar.
Waaw.
Ñu bàyyi comme ñu bàyyi kon les frères Mangane ñu barkeelu tuuti ci xasida yi, le temps que ki ñuy xaar xam naa mu yegsi. Donc Pape, ñu woo les frères Mangane, ay jànkatu xasida lañu.
Ba pare kilifa yi ak fu ñu mënti nekk, bu leen neexee yabal ndaw wala woote ci numéro téléphone yi nekk ci suuf pour barkeelu ci nataal yi. Voilà, bëgg nañu fanaanoo daal lu takku takku loo xam ne
Waaw, macha Allah.
dinañu jëriñ ci liggéey bi ñuy liggéeyal ku tedd ki Maam Faty.
Jërëjëf aca, jërëjëf. Kon mën nga ne mën nañoo taxaw noonu rek barkeelu, ñu jox leen Pape, ko defee ñoom ñu yëkkati ci xasida ku tedd ki, daal di jàng, muy sëñ Mbay Jéey ak sëñ Baba Mangane. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, bàyyi leen ak téléspectateur.
Yi bu ko defee ngeen yëkkati ci xasida yi.
Moo doon laajte léegi Viviane, nee na jënd na benn bu 1 million. Waaw, comme yaa ko doon laaj.
Viviane yeewu na.
Waaw, Viviane yeewu
Ne benn bu 1 million. Ay Ceddo ne woon na dana yeewu de.
Dafa yeewu fajar di wàcce kaamil ndax bisu Sëriñ Saaliw bi. Léegi mu ngi doon nelaw, yeewu na, nee na jënd na benn nataal bu 1 million. Waaw, Alaaj Mbay Peex, Viviane nee na jënd na benn.
Xamoon naa dana yeewu.
Waaw.
Man ci kër Sëñ Saliou laa ko
Kon ñu xaar.
Voilà, Viviane si jënd na benn bu 1 million.
Viviane murid la.
Macha Allah. Waaw, Ceddo kontaan na, Ceddo kontaan na ci soxna Maam Jaara. Maa ngi naan Viviane sax, waaye soxna Maam Jaara la. Ay ca frère Mangane.
بشرانا يمسسنا بشرانا يمسسنا بشرانا يمسسنا بشرانا يمسسنا بشرانا بقاء ذي الجلال والإكرام سبا حياتي مولد الإكرام. بقاء ذي الجلال والإكرام. سبا حياتي مولد الإكرام. شكر كل الله شكرا يرقى للعرش والكرسي رابخني الأمين والأمين وللجنان غادني أمين. رابخني الأمين والأمين.
جنان خادني تأمين.